Suñu fóore la, jaamukatu Yàlla bu mag la te boroom xam-xam la, lu ne xam na ko. Ñu ne yonent bi: kooku ponkal la, kooku lu ne xam na ko, kooku foog naa ne ñi fi nekk ñépp di ay yahud moo leen teg tànk, moo leen gën a xam Tawreet, moo leen ci ëpp ak dégg. Kàddu yooyu lañu wax ak yonent bi. Ca saasa ci la Abdullah ibnu Salaam daal di génn. Bi mu génnee ne leen: yaa ma'shara yahud, ittaqullah waqbilu ma jaakum bihi, fa wallahi innakum la taalamuuna innahu la rasulullah, tajidunahu maktuban indakum fi tawrat bismihi wa sifatihi, fa inni ashhadu annahu rasulullah wa uminu bihi wa usaddiquhu wa arifuhu. Mu ne: yéen samay mbokk, yéen yahud yi, yéen njabootu yonent Yàlla Muusa, ragal leen Yàlla, nangu leen lii leen Muhammad indil sallallahu alayhi wa sallam. Giñ naa ci Yàlla ne yéen a ngi nii di xam ngeen xam bu wér ni kii mooy yonent bi ngeen fekk ci seen téere yi, ñu bind ko ci Tawreet, def ci turam, def ci melokaanam. Mu ne leen xam ngeen ko xam bu wér. Kon nag ngalla bu leen àdduna jay, bu leen seen bànneexu bakkan jay ba ngeen won ko gannaaw. Man de seede naa ne ab yonent la, gëm naa ko, dëggal naa ko te reconnaître naa ko. Nee na ca saasa ñoom itam ñu ne ko kadabt, ñu ne ko da ngay nar, waaw, li nga wax du benn dëgg. Nee na nag ñu commencé di ma xas. Nee na bi ñu may xas nag ci laa tourné gestu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah sang bi, du lii laa la waxoon? Ay nit ñu ñeme Yàlla lanu, ñoom dañuy tagg léegi xas léegi. Waaw, dañuy tagg léegi xas léegi. Loolu nit ku ñeme Yàlla rek ko koy def. Waaw, nit ku ñeme Yàlla rek mooy tagg léegi xas léegi. Waaw, moom la Seydina Cheikh Omar Fouti wax ci benn bayitam ne: madxun wa dammun fi makaanin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Mu ne man Cheikh de yéemu naa ci tagg léegi, ŋàññi léegi ci benn barab. Nee na man de loolu yéem na ma. Kon nga gis ne nit ki moom bu ñàkkee jikko, daanaka xottu nit rek a fay des, waaye dara du fa des. Te moo dal yahud yi, amuñu jikko. Moo tax foofu la Abdullah ibnu Salaam feeñalee ngëmam. Moo tax moom Abdullah ibnu Salaam danañ koy dàkkantale Abu Yusuf, ndax amoon na doom ju tuddoon Yusuf. Soo gisee Abu Yusuf ñu bind ko, moo di Abdullah ibnu Salaam. Mu ngi bokkoon ci yahuutu Qaynuqaa. Turam ci jaahiliya Xuseyn la woon. Moom la Yàlla di tudd ngëneelam ci Alquraan ne: wa shahida shahidun min bani Israila ala mithlihi fa amana wastakbartum. Moom la Yàlla di wax ci Alquraan ba tey ni: qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitab. Te moo di Abdullah ibnu Salaam. Kon ñu gis ne noonoo bu rëy dox na, commencé nay dox ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi. Noonoo bu rëy commencé nay dox ci seen diggante. Moo tax urifa baadu alyahud bilmadina bi shiddati adawatihim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa anna ulamaahum kaanu yacrifuuna annahu sayubcath nabiyun wa kaanu yacrifuuna sifatahu min altawrat. Fa min acdaa'ihi alladina intasabuu licadaawatihi Xuyay wa Abu Yaasir wa gayruhum min alyahud.
Ñu ne Madina gi nga xam ne fi la yonent bi nekk, am na fi ay yahud yu nga xam ne ay boroom xam-xam lañu, xam nañu xam gu wér ne yonent bi ab yonent la, wér na leen péng ci seen téere yi, waaye nag mujj nañu ko noonu. Wante am na ñu nga xam ne samp nañu ndëndu xare ci diggante seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour fas yéene jëflanteeg moom, noonu ko di ko pexeel. Mu ne bokkoon na ci ñooñu ku ñuy wax Abu Yasir, bokkoon na ci ñooñu ku ñuy wax Kinaana bnu Rabia ak ku ñuy wax Kaab bnu al Ashraf. Bokkoon na ci itam Lubayd bnu al Asam mi nga xamante ni yahud yi xiiroon nañ ko ci pour mu jibar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi jibaroon nañ ko, ñu neen dañ koy jibar, dañ koy jibar ba mu commencé fàtte. Waaw, ndax njibar dafa bokk ci xam-xam yi gën a bon. Waaw, nee neen nag ki nga xam ne moo ko njibar moo di yahud bi ñuy wax Lubayd ibnul Asam. Te bi nga xamante ni jibar gi xaw naa laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla yebal Jibril ne ko ne ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ay tegtal. Ci la ñaari saar yooyu di wàcc, te moo di muawidatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindee njabar ga ba mu set wicc ci moom. Kon njabar xam-xam bu wér la, wante xam-xam bu jàdd yoon la. Waaw, parce que bépp xam-xam bu yàq nit wala bépp xam-xam bu yàq mbay baaxul. Xam-xam bu yàq mbay wala muy yàq nit baaxul. Xam-xam ba ñu ci soxla mooy biy defar. Bu gisee Yàlla ŋàññi njabar, mooy njabar dafa mën a yàq. Njabar day yàq nit, di taxale nit, di féewale nit. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne laa yuflixu saaxiru xaytu ata. Ab jibarkat moom du dugg aljana mukk, du texe mukk. Moo tax ñu ne ñaari saar yooyu benn gënu leen ci musluwaay. Looy lu nit di jëfandikoo ci wàllu musluwaay, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas na ca bokk. Ba tax na bokkoon na itam ci ñooñu nga xamante ni ay yahud lan yu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñuy wax Malik ibnu Salt, mu ngi bokkoon ci fóore yahud yi, bo moo nekkoon itam seen njiit. Toog nag yonent bi bis, xam naa xolam tàng lool, mënatu ko muñ. Mu ne yonent Yàlla Muusaa ak ñépp ci yem, Yàlla mosul yónni kenn. Ma anzala Allahu ala basharin min shay, Yàlla mosul yónni kenn. Loolu sax yahud yi mere woon nañ ko ci, ba tax ñu folli ko, fal beneen yahud bu ñuy wax Kaab ibnul Ashraf mu nekk seen njiit. Loolu moo folli Maalik ci ñoom, ndax rek noone gu ëpp ak kañaan gu ëpp ak seen mbañeel gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne wa mimman kaana min axbaari alyahud xarisan ala raddi nnaasi an alislam Shaas bnu Qays alyahudi. Bokkoon na ci fóore yahud yi nga xamante ni xeroon nañu lool ci gàllankoor nit ñi, fexe ba dëdduloo leen lislaam, fexe bay génnee nit ñi di leen yàqal seen wàllu lislaam, di leen influencer. Bokkoon na ci yahud bu ñuy wax Shaas ibnu Qays. Moom yahud bu bon la woon bu nga xamante ni nu ne def na ko pour décourager nit ñi, pour ñu bañ a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko waaju bon jooju defee di Salman Rushdie. Téeréem bu bon boobu, li tax mu bind ko du dara lu dul décourager nit ñi ci lislaam. Moo tax ñu ne kaana shadid al-ta'n ala al-muslimin, shadid al-xasad lahum. Ku taroon ni muy Dalee ci kaw jullit ñi la, ku leen iñaane woon la te nëbbu ko. Romb na bis waa Lansaar, mu di Aws ak Xasraj, ñu dajaloo ci barab di waxtaan. Ndekete loolu naqari na ko, ndax ñoom yahud yi bi ñu nekkee Madina dañu ko defoon dëkku ay wa nag moo doon tooyal seen ceeb, waaye baaxul woon ci arab yi, ndax ñaari famille doon xeex at mu ne. Léegi nag ñaari famille yooyu, bi yonent bi jógee Màkka ñëw Madina, Madinatul Munawwara, daf leen jubale. Gannaaw ba ñu ko gëmee, jubale na leen ba ñu mel ni mburoog soow, wala jubale na leen boog ba ñu mel ni cereeg soow, dëppoo lool ci lépp ba mel ni lu ñaaw mosul am seen diggante. Waaw, te ñaari famille yoo xam ne rayante nanu, waxante nanu lu ñaaw, bindante nanu ay way. Waaw, ku ne loo xam ci lu ñaaw teg ko ko sa moroom, bañ ne diggante bi kenn mënatu koo defar. Yonent bi ñëw ci mbaaxu Yàlla ak jikkoom ju rafet, mu góorgóorlu ba ñaari famille yooyu jaxasoo ba mel ni ci rek soow. Ñaari famille yooyu nag ñoo toogoon doon waxtaan comme quoi que dara mësul xew seen diggante. Waa ji ñuy wax Shaas ibnu Qays romb leen. Ba mu leen rombee, loolu metti ko, ndax moom bu sañoon ay wi rekk kay continuer, ndax ceebam di tooy bis bu ne. Moo tax bi nga xamante ni ñooñu dajaloo nen, moom Shaas ibnu Qays ñëw na ci benn jeune, benn waxambaane bu nga xam ne Yàlla daf ko may ci wàllu way lu ne la mokkal, wayu démb ya, histoire démb lépp la mën, mokkal ko ci bopp, lépp def na ko ci bopp bi, mokkal ko. Xam nga xale moom bu amagul responsabilité day mën a mokkal. La mu mokkal nag ci wayu démb ya, ci wayu maam ya, ci histoire yi fi jaaroon, dégg nga, kenn mënu koo takk. Loolu nag moo taxoon Shaas ibnu Qays dem ci moom ne ko: dama bëgg nga dem ci yahud yële fàttali leen démb, nga dem ci arab yële di Aws ak Xasraj, fa la ñu toog di waxtaan, nga fàttali leen démb. Moo tax bi nga xamante ni waxambaane boobu ñëw na fekk leen ñu toog, mu fàttali leen démb, def ay way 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 yoo xamante ni ba mu ko wayee ca baat bu neex, ci làmmiñ wu fasaa, way ko ci façon bu sérieux, dafa dem ba yëngal si dutu ña toog. Comme arab yi nag ñoom seenub ceddo daf leen jege, am ca nag ñu mer ca saasa, fàttaliku démb, ñaawlu jataay bi. Loolu tax kenn ku ne ci ñoom la nga xam ca lu ñaaw yaa ngi koy wax, ndeke booba seytaane rek moo ñëw. Mu mel ni kon xam nga Alquran dafay wax ne inna min al bayaani la sixra, maanaa boroom làmmiñ wu neex, làmmiñam dafay dem ba nekk ak njabar. Ay wum ci bëgg a taal dana ko ci mën a taal, wante waa ji de ci làmmiñam wu leer ak li mu mokkal ci xam-xamu démb ak na mu koy waxee ak geste ya tax na taal na ay. Moo tax njabar baaxul, njabar baaxul. Moom boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam alquran wax na ne njibar Haaruta ak Maaruta ñoo koy jàngale, wax na ko. Wante loolu moo lay wan ne xam-xam la boo xam ne am na, ndax léeg-léeg nga gis nit ku naan man kenn mënuma jibar wala ay jibar yi amul, man gëwma ko. Waaw, gëm ko nag am na, lu am la, waaye rek boo jàppee ci alquran am na ci ay musluwaay yoo xam ne soo ko dee jëfandikoo ak njabar du la mënal dara, wante am na xam-xam bu bon la.
Ni njibar amee itam, noonu la amee ci njabaru làmmiñ. Nit dana am xam-xam, ñeme Yàlla, làmmiñam ñaw ba ay wum bëgg a taal mu taal ko ci. Tey nag waa ji Shaas ibnu Qays yebal taal na ay wu rëy ci diggante Aws ak Xasraj. Ba waa Aws jóg nañu, daal di wax, daal di wootante ci seen biir, daal di wax ne: "Yéen ngir Aws." Waa Xasraj ñoo leen di wooye noonu, "Yéen ngir Aws." Waa Aws itam ne: "Yéen ngir Xasraj." Ba ku nekk bocc jaasi, ba xeex nara am seen diggante, te la ko waral du dara lu dul waaja. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen waxoon, gannaaw ba mu leen mbokkalee, jubale leen, daf ne: "Bu ma fi déggati baatu Aws wala ma dégg fi baatu Xasraj." Wante ñoom de commencé neen di ko wootante, ndax yonent bi moo leen tudde woon Lansaar, ne leen: "Yéen yéenay waa Ansaar, kon nag turi démb ya di turi ceddo yi, bu ko fi kenn indeeti." Léegi nag waa ji taal na safaraw xare, ba kenn ku ci nekk bocc nga sa jaasi, xare nar naa am. Moo tax ñu ne: fa lamma balaga alxabaru rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ilayhim. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu déggee xabaar bi, génn na jëm ci ñoom, ànd ak ñennat ci way gàddaay ña. Ba mu ñëwee mu ne leen: "Yaa ma'shar almuslimin, allah allah, ittaqu llah, abi dacwa aljahiliya wa ana bayna adhurikum bacda an hadaakum allahu ila alislaam wa qataca bihi cankum amra aljahiliya wastanqadakum bihi min alkufr wa allafa bihi baynakum, tarjicuuna ila ma kuntum alayhi kuffaara." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, mooy tëndiku leen ëllëg du may Yàlla, ndax dangeen di dellu ci ak ceddo te ma nekk ci seen kanam, faatooguma, maa ngi ne jonn ci seen kanam, ngeen bëgg a dellu ci ak ceddo, dellu ci kéeféer, dellu ci mooy, gannaaw ba leen Yàlla jubalee, teg leen ci lislaam, teg leen ci siraatal mustaqim, gannaaw ba Yàlla dogee li ñaawoon ci yéen, moo di ak ceddo, sànni ko ci biti, gannaaw ba leen Yàlla xettalee ba ngeen naroon te ngeen jege woon lool kàmbuk safara ndar ca dugg, Yàlla tàppe seeni xol, ndax da ngeen di delluwaat di nekk ay yéeféer?" Foofu nag la nit ñëpp ña fa toogoon ci waa Aws ak Xasraj, ba ku nekk bocc sa jaasi, xeex nara am, ñoom ñëpp nag ci lañu xool, xoolaat, settantaat, xam ne daal li xew nadxatun min asheytaan, pexe la rek mu seytaane rëddoon pour jaxase leen. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daal di nuyu sa moroom, akolaat sa moroom, fóon ko, tàpp ko ci sa dënn, ay wajeex tàkk. Sallallahu alayhi wa sallam, yal nañu ko Yàlla fayal, ndax day su ñëwul woon àdduna bi du dañ ci lëndëm mukk. Mu mel ni kon ñoom la Yàlla di wax ci Alquran, ñoom la Yàlla di wax ci Alquran, di sëpp itam waa ji nga xam ne moo di Shaas ibnu Qays, di dal ci kawam. Yàlla wax ne: "Yaa ahlal kitaab, yaa ahlal kitaabi, lima tasudduuna an sabilillahi man amana tabgunaha iwaja." Mu wàcc ci Shaas ibnu Qays, Yàlla di wax ak ñoom ne: "Yéen yahut ñi, lu tax ngeen fekk ñu nga xam ne gëm Yàlla rekk a nekk ci ñoom, ngeen bëgg leen a gàllankoor? Lu waral loolu? Te ngeen a jàpp seen diine rek, bàyyi leen ak seen diine." Yàlla wàcce na itam aaya ci wàll Ansaar, daal di wax ne: "Yaa ayuha alladina aamanu in tutiicu fariqan min alladina utu alkitaaba yarudduukum bacda imaanikum kafirin, wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum ayatu Allahi wa fiikum rasuluhu, wa man yactasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yaa ayuha alladina aamanu ittaqu Allaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Wactasimuu bixablillahi jamiican wala tafarraquu, wadkuruu nicmata Allahi calaykum id kuntum acdaaan fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana.
Wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Yàlla mu ngi wax ak waa Lansaar. Yàlla ne yéen way gëm ñi, bu leen topp yahut ña nga xamante ni gëmuñu Yàlla, di leen topp ci seeni influence, ndax su ngeen leen toppee, déglu leen, danañu leen wëlbati yóbbu leen ci kéeféer gannaaw ba ngeen gëmee Yàlla ba noppi. Naka ngeen mën a weddee Yàlla sax te ngeen nekk ak ku sell kii di gën ji mbindéef, mu nekk ci seen biir, di leen jàngal samay kéemtaan, di leen jàngal samay aaya, di leen waar, di leen orienté, teg leen ci yoonu njub? Maa ngi leen di yëgal ne man Yàlla, képp koo xam ne jàpp nga ci man, mooy ci man, dana la teg ci siraatal mustaqim. Kon nag yéen way gëm ñi, ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla. Ngalawaay bu leen dee mukk lu dul ba dangeen a deewaale ngëm. Mooy leen ci buumu Yàlla gi yéen ñépp, ngeen ànd nekk benn te bu leen taxalikoo. Fàttaliku leen xéewalu Yàlla ci yéen ba ngeen nekkee ay noon daan reyante, te moo di Aws ak Xasraj. Démb dañ daan reyante, nekkoon ay noon. Yàlla nee na man maa tàppe seen xol ba mu nekk benn, ngeen mujj ci xéewal gu ma leen xéewalee liimaan, xéewal gu ma leen xéewalee lislaam, ngeen di ay mbokk. Te kat yéen ñëpp yéen a ngi woon ci kàmbu safara, jege ko lool. Man Yàlla maa leen xettali. Kon nag man Yàlla nii rek lay leerale sama ay ngala. Kon bu leen topp mukk yoonu seytaane, bu leen déglu mukk mukk yahud yi. Su ngeen dégloo samay ndigal, mën naa am ngeen tegu ci njub, tegu ci siraatal mustaqim. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee woon ak njaboot gi, di jubanti, mosul tàyyi. Yahud yi itam, comme boroomi xam-xam leen woon, daan leen ko sonal lool, di ko laaj laaju nga xam ne laaju diingat la. Moo tax waqad kaana al yahud yasaluuna annabiya sallallahu alayhi wa sallam an ashyaa xasadan wa bagyan li yulbisu alxaqa bilbatil. Fa jaa marratan yahudiyaani ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'alaahu an qawlihi taala wa laqad aatayna Muusa tis'a ayat. Yahud yi daan nañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour diingat mbewtee taxoon ak añaan guñ ko añaanee message bi Yàlla teg ci loxoom, ak itam dëgg gi ko Yàlla jox, ñu bëgg cee rax ay caaxaan. Waaw, dañ ne coow dëgg réer, coow dëgg réer. Moo tax boo yoree dëgg, bul coow, bul nangu mukk la yóbbu ci coow, teeyal rek. Moo taxoon ñaari yahud ñëw nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ci aaya boobu Yàlla wax ne wa laqad aatayna Muusa tisaa ayat, ñun Yàlla ñoo jox yonent Yàlla Muusa juróom-ñeenti kéemtaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu na ñaari yahud yooyu ne leen juróom-ñeenti kéemtaan yi moo di ne la tushriku billahi shay'a wala taznu wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bilxaq. Yonent bi ne leen juróom-ñeenti ay yi moo di ne bi ci njëkk moo di ne bu leen bokkaale ak Yàlla dara. Ba ca topp moo di ne bu leen mooy Yàlla mukk, bu leen njaaloo. Ba ca topp moo di ne bu leen rey bakkan ba nga xamante ni Yàlla araamal na ko ko rey lu dul rey ga tegu ci dëgg. Ba ko ñeenteel moo di ne bu leen sàcc. Ba ko juróomeel moo di ne bu leen njabar, moo tax njabar kon dafa xaram. Ba ca topp moo di ne bu leen dox mukk, dégg nga, jëm ci buur yi, ndax day dem ba dëgg ga nekk ci yow day soppali ku nekk leneen. Bu leen lekk riba, bu leen di xas jigéen ñu baax ñi, te itam samedi gi ma leen tere ku ci napp bu leen ci napp. Foofu nag La ñaari yahud ya ni groupe ci suuf, daldi tuub ci saar si, daldi jébbalu, nekk ay jullit. Moo tax laaj nañ ko bis itam ne ko ban ñam la Israil araamaloon ci boppam lu jiitu ñuy wàcce Tawreet? Mu ne yonent bi ne leen: maa ngi leen di wax ne Tawreet ñu ngi ko wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa. Xam naa boobu dañ ko bëggoon a daaneel, ndax xàmmee na téere Tawreet, ndax ci yonent Yàlla Muusa la wàcc wala ci yonent Yàlla Yaqub, ndax Israil moom la ñuy wax Yaqub, te Yaqub jiitoo na yonent Yàlla Muusa at yu bari, te Tawreet mu ngi wàccee ci yonent Yàlla Muusa. Ñu ne ko ban ñam la Yàlla araamaloon, la Israil araamaloon ci boppam lu jiitu Tawreet di wàcc? Yonent bi nag ne leen: maa ngi leen di yëgal ne Tawreet mu ngi wàccoon ci yonent Yàlla Muusa. Ba pare mu laaj leen ne leen: ndax xam ngeen kan moo di Israil? Yonent bi ne leen Israil moo di Yaqub alayhi salaam. Ne leen Yaqub dafa feebaroon feebar bu metti, feebar bi yàgg lool ci moom. Mu nidar ne su ma Yàlla wéralee ci sama feebar bii de, dana araamal ci sama bopp ñam ndox mi gën a neex ci ndox yi ak ñam wi gën a neex ci ñam wi. Nee na te booba ñam wi gën a neex ci ñam yi moo di yàpp gëléem, naan bi gën a neex ci naan yi moo doon meewum gëléem. Yahud ya ne ko nag: naam, wax nga dëgg, lii nga wax de muy dëgg, ñun lañu bëggoon moo di daaneel la. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax Yàlla ko ko wax loolu, lu mu xam rek Yàlla ko ko xamal. Waaw, allamahu shadidul quwa, mu di Seydina Jibril mooy magnétophone bi nga xamante ni kaset bu ci Yàlla dugal, yonent bi déglu ko, su ko dégloo xam ko ba mu jeex. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jamaahu wa qur'aana. Moo tax ñoom yahud yi mas nañu wax sax ngir mere ko rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ah, yonent seen yonent bii daal moom yonent bu bëgg jigéen la, ndax moom ay mbiram yëpp daal waxtaanam li ci ëpp waxtaanu jigéen la. Xam nga rek nit ku bon moom nit bu la xasee mere noonu la, bu la déggalul sax waxal la, sosal la. Ñu ngi koy sosal naan moom daal dafa bëgg, dafa bëri jabar, bu doon ne ab yonent la daal du bari jabar. Wante boobu Yàlla yónni na ay yonent, te ñoom yonent yooyu lu jiitu dikkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng neen seen histoire, xam nañu ko bu baax. Waaw, ndax xam nañu kan moo di yonent Yàlla Suleymaan, xam nañu kan moo di yonent Yàlla Daawud, xam nañu kan mooy yonent Yàlla Muusa. Yàlla nag ne ko lii ñu lay wax du lu ñaaw, ndax am na yonent yu fi jiitu woon yoo xamante ni amoon nañu ay soxna. Waaw, te am na ci ñoo xam ne la ñu yor ci soxna yow yoruloo ko. Kon kay balaa ñu laa xas na nu njëkki ci ñooñu ba noppi. Waaw, moom la Yàlla wax ci Alquran ni: wa laqad arsalna rusulan min qablika wa jacalna lahum azwajan wa dhuriya. Wa laqad arsalna, ñun Yàlla yebaloon nañu, rusulan, ay ndaw, ay yonent, min qablika, ci sa njëkk, lu jiitu ngay ñëw. Wa jacalna lahum, ñu mayoon leen, azwajan, ay soxna, wa dhuriyatan, ak njaboot. Kon nag bu ñu la bëggee xas dañu mer rek. Waaw, seen pexe dafa jubul rek, looloo tax. Waaye maa ngi lay yëgal ne Suleymaan alayhi salaam amoon na 100 jabar, te itam waxoon nañ ne amoon na 90, amoon na 900 taara. Kon nga xam ne kooku moom yonent bi dabu ko fenn. Wante loolu cër la bu leen Yàlla cërale, cër la bu leen Yàlla cërale, ndax ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di sharia al islamiya, ci leen daganale ñeenti soxna.
Waaye la ko jiitu, nit ñi daan leen takk lu ëpp ñeenti soxna, wante léegi ku takk lu ëpp ñeenti soxna, dépassé nga limite bi nga xamante ni moom la l'islam rëdd. Moo tax wa qad indamma ila alyahud jamaatun min al aws wal xadraj munafiquuna ala diini abaihim min alshirk waltakdibi bilbaath, illa annahum daxalu fi diini alislam xashyata alqatl lima qaharahum alislam bi zuhurihi wa ijtimaai qawmihim alayhi, fa kaana hawaahum maca alyahud fi sirr wa fi alzahir maca almuslimin, wa haula hum almunafiqun. Wa qad dakara baaduhum أن المنافقين الذين كانوا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 300، منهم عبد الله بن أبي Ubay ibnu Salul. Ñu ne am na ci waa Aws ak waa Xasraj ñu nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla, ñoom daal démb la ñu topp ay ceddo la ñu.